هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.
Mooy kër ñoom Mouhamed Diop. Gis ngeen magam la ñu àndal, moom bi nga xamante ne yëkkati na ay kàddu mu ñuy wan fi nga xamante ne rek fa la Ahmed daan def li nga xamante ni moo di poulailler, di yar ay xar. Macha Allah, gis ngeen xar yi nga xamante ne rek Ahmed daan na ko fi yar, mu nekk loo xamante ne rek macha Allah, mu ngi noonu ndeysaan. Xar yi yëpp Ahmed moo
Am na yoo xamante ne sax nekk bi dañ koo dénkaane.
Ndeysaan.
Parce que xajuñu comme xar yi dañuy bakkante. Yenn xar yee boo xoolee ba ko jëndee yàggul. Poulailler bi moo nekk nii nii nii, moo ko tabaxal boppam.
Moo def ci kaw, ndeysaan.
Waaw, parce que douche yi nga gis fii la nekkoon. Ndax moom ci sama tante la nekkoon, suñu magu yaay. Depuis bi suñu yaay gaañoo ñu kooku moo ko yor. Mais ñun ñoo xëccu pour na Ameth ñëw ci kër gi. Comme kër gi kenn nekkatu fi, moo indi Ameth ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Pour fii nii Ameth a ko tabax, xar yi yenn yi dañ koo dénkaane. Nag biñ ko reyal démb ci dëjëm, Ameth a ko yar.
Macha Allah.
Moo ko yar pour mën ko après jaay ko. Poulailler bi Ameth moo ko moom. Loo waral gisee ne duggalul ginaar boobu ba tey virus ginaar dafa am.
Ndeysaan.
Parce que sama mag yi yëpp loolu la ñuy yar. Sama mag bi yar gi ay ginaar fii sama kër papa ginnaaw raay, kooku dafa dee la 60. Loolu moo waral Ameth duggalul parce que dañ ne virus ginaar dafa am. Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Anta Diop.
Anta, tey ki nga xamante ne moo di Mouhamed Diop daal di génn àdduna, yaa ngi Mouhamed lan ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey baay, ci man la topp.
Ci yow la topp.
Waaw.
Ndeysaan. Anta, mbir mi noo ko dundee? Naam metti na lool. Looy wax tey ñi lay seetaan?
Ah, metti na, metti na loolu sax. Waaw, na Ahmed moom rey nañ ko, waaye li may wax rek dafa mel ni ne ñëpp lañu rey. Moom depuis mardi bu ñu ne mi ngi bolok boobu ba tey nelawuma, nelaw ma, lekkuma. Démb lay soog a ñam tuuti pour am force. Ndax man bi lii di am sax daa fekkoon ma tëdd feebar.
Ndeysaan, mu mel ne da nga ko yëgoon.
Waaw, mu mel ni dama ko yëgoon. Xanaa mën naa ne bi lii amee sax la métti yi ma doon métti si la war. Démb rek maa ngi koy sama jëkkër, ma ne ko Ahmed mu gaañoo sax laay soog a sentir sax sama loxo yeeg sama tànk ni mu doon yéyee, maa ngi soog a sentir mu tane. Ma ne ko yéyeetul sax. Mu ne ma xam naa lii nga doon yëg. Te man sax ci jour boobu sax man woo naa ko. Ni ko Ahmed mu ma ne ko buñ daan ndogu ba heure bii de daan na la fekk ci kër gi. Sama ne ko boobu ba tey de ñëwoo te mayoon naa la sax ndogu.
Ndeysaan.
Mu ne ma ndogu bi lan la? Ma ne ko ginaar, damaa defaroon michu bi ginaar. Mu ne ma tegal ma ko foofu, maa ngi ñëw. Ma ne ko est-ce que di nga ñëw? Mu ne ma dinaa ñëw kay. Ma ne ko kan moo ma njëkk a wuyu téléphone? Mu ne ma man. Ma ne ko man de ki ma njëkk a wuyu daa mel ni du yow. Sa yàggul tuuti rek sama rakk bi woo ma ni ma ndax Ahmed moom mi ngi fii ci kër gi. Ma ne ko déedéet, Ahmed dellu na waat daaru. Ma ne ko ñëwaatoon na sax, mais delluwaat na daaru seegi ci café. Mu ne damaa dégg policiers yi dañuy ñëw foofu noonu. Ma ne ko déedéet, policiers yi lu ñu foofu weeru koor. Ñun daal lii lañ ci am. Waaw.
Xamoo leen lu mu def ak yooyu?
Non, xamuñu lu mu def. Mais laaj nañu seen waa kër yi. Ñi fa nga xam ne kër gi nga xam ne foofu la loola xewee, ndax daaru la xewee. Laaj nañ leen lan mooy problème bi. Ñu ne dañ leen a wax fii nii ay bandi bu ñu ndogoo ba pare xaw ma dañuy tox yàmba. Dañuy mbubboo rek maanaam kii bi café gi. Mais police nee nañ ba mu ñëwee, ndax benn xaritam fa la ko fekk, moom sax kooku la fay seet. Kooku nee na bañ ñëwee présenté wuñu carte. Nee na dañoo ñëw rek daal di commencé leen saaga, ni leen bul wax, di dóor sa solu ñu tëni. Après nag ñoom it si la ñu fayoo. Après si lañ leen mujj nee nañ dóor xaw ma missile, ndax nee nañ trois la ñu woon si kooku li mu wax. Ñu dóor leen missile, dóor tëj leen ci biir néeg bi. Kooku neen bi leen affaire bi sonalee, nee na ñoom ñoo fëkk bunt bi mu daajeeku, moom mu awee néegu nijaayam daal di cëppeel na si ban dugg kër gi ñu jàkkaar lool. Ñun sax daw lañ ko jàpp, waaye moom nee na dawul, mais affaire bi moo ko sonal. Mais biñ demee kër gi mu amee comme amoon na am na ñu ko fekkee. Biñ leen laajee dañ ne fii lañ ko tëral, bi affaire bi takkanaa fii lañ ko tëral, jël ay pavin, demoon nañu pavin di ko dóor ci bopp bi. Kon mën nañu wax ne kon Ahmed ba muy dem amaana sax dañ ñu koo tàggee leen di, mais soo moytuwul fekkoon na dee na bu yàgg.
Dëgg la.
Waaw, parce que ay pavin ku ne xam ne xajul ci benn nit.
Dëgg la.
Rawatina ñu ne neuf pavin lañ dóor ci bopp bi. Neuf pavin, waaw. Kenn ki ci sebe bi suñu yóbbu ko Rëbës. Ñu ne dañ leen Waaw, mooy Modou Ginaar.
Mooy Modou Ginaar.
Biñ ko laajee, parce que moom mi ngi wax, mi ngi dañ leen a yóbbu technopole di leen dóor ay cours, mënoon leen di leen dóor ay cours.
Waaw, loolu lañ ci am. C'est depuis bi ñu yóbbu amee tamit mardi, sama jëkkër ak sama ñoom ak yëpp fa lañ dem nekkoon. Mercredi bi lañ leen may pour ñu gis ko benn yoon ci verre bi. Mais depuis loolu nanguwuñu ma ko gis. Verre bi ñu mayoon sax ñu doon ko gis ci mercredi bi, mayetuñu ba nit ñu ko annoncé ni dee na.
D'accord, jékki-jékki rek ñu annoncé leen ne seen rakk génn àdduna.
Waaw, ñu ne dee na.
Ñu ne ci dëj bi démb police yi dañ fi ñëw.
Waaw, police yi itam démb ñu ne parce que yenn si ay xaritam. Comme mënuñoo maîtriser, ndax ñun sax ñooñu xamuñu leen. Mënuñu maîtriser seen bopp, dañ ne dañuy maas dem police Pikine. Parce que lu tax ñu rey seen xarit, ñun yëguñu ko sax. Après nag, bi ñooñu demee ci la kii ñëw, police Pikine ñëw. Dañu door fi ay lacrymogène. Démb ñu doon wàccee kaame sax xamuñu ne ndax fii yëpp dafa jaxasoo, man mi rek damaa daanu.
Yow da nga daanu.
Man dama daanu, sama benn doomu nijaay dafa xam ci saa si ba Dominique sax la mujj yeewoo. Sama tante yi même chose, ñaar ñi dañoo xam, sama benn nijaay bi doon wax sànq même chose tamit dafa xam. Waaw.
Tey boo amee looy ñaan nguur gu bees gi tey, lan lay doon? Ndax faat nañ sa rakk, mu doon loo xam ne lu metti.
Président Diomaye, liñ koy ñaan mu dressé ñu policiers yi. Soo gisee ñu sànnee ko suñu carte, dañoo bëgg mu dimbali ñu suñu réew bi, ndax réew bii nii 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 amatul justice. Parce que soo xoolee tey policiers yi dañ lay rey ba pare du mujj fenn. Soo xoolee yàgg nañu rey ay doomu aadama, mujjul fenn. Sama rakk bii nii gaañu nii, rey nañu benn xaritam Ama Sadji, police Pikine, mais mujjul fenn.
Dëgg la.
Waa police Pikine mosoon nañoo ñëw fii suñu kër gii nii. Parce que si li ñuy wax, dañ leen wax benn dealer bu mag moo luwee fii. Déjà Ameth luwewul fii. Ñun ñoo bokk ndey ak baay, suñu papa suñu yaay yi dañoo gaañu bàyyi ñu fi. Ñun rek ñoo fi nekk ay xale. Kër gi boo xoolee bu dul woon dëj bi doo fekk benn mag, ay xale kese ñoom ñoo fi nekk. Bi ñu ñëwee fayete nañu fi yëpp, fépp fuy ruq rek fayete nañ ko, gisuñu fi dara. Fi la mesure dañuy jaay ay ginaar, mooy boo xoolee nii mi ngi nii poulailler bi. Moo ko fa tabax.
D'accord, mooy Modou Ginaar.
Non, moom Ahmed.
Moom Ahmed.
Moo tabax poulailler bi, day yar ay kii. Boo duggoon ci biir kër gétt xaram yaa ngi foofu noonu.
Ndeysaan.
Ba dañoo am sax yoo xam dañ kaa jël dénkaane ko. Jour bi police Pikine di ñëw fi boobu, commissaire ba moo fa nekkoon. Boobu ñi ñu fekkee ñu ngi sukki ay ginaar. Bi ñu ñëwee ñu bàyyi leen ñu fayete, parce que xam nañ ne kër gi ñun dara nekk fi. Ñàkk jëriñu rek la ñu xam. Bi ñu fayetee ba yem si enveloppe 400 000, dañoo yóbbu 400 000 yooyu noonu. Dañoo yóbbu 400 000 yooyu noonu. Si ëllëg si sama mag bu góor bi dañu doon wax sànq dem na foofu. Wax ko commissaire boobu ba moo fa nekkoon. Commissaire ba ni moom yëgul loolu. Muy laaj ne ñooñu yan ban oto lañ yor, ñu ne leen 4x4 bu noir. Effectivement 4x4 bu noir lañ fi indi. Commissaire ba mu ne 4x4 bu noir amul foofu si police bi. Comme am na kuñ ci jot a ràññee, parce que sama benn rakk mécanicien la buntu Pikine. Yàgg na defaral kooku oto, mu xàmmee ci kooku. Bi ñëwee kooku dani ñoom jëluñu fi dara. C'est effectivement 400 000 yi ñu jotoon a jaay ginaar donc bëccëg, parce que man maay bëccëg ginaar yi. Moom la ñu yóbbu. Mais amul boobu suivi, parce que boobu comme reyuñu bakkan, dañ ne 400 000 la yóbbu suñu ay.
Dëgg la.
Mais lii ñu rey bakkan la. Sa dañoo rey benn bakkan, mais bakkan yëpp la ñu rey. Ndax moo nekkoon suñu soutien de famille.
Ndeysaan.
Ku mën a jàppale doomu aadama moo ñu doon jàppale. Suy jël xaram yi sax su koy jaay sax, ñun ñi am jëkkër xam na ne amuñu situation, dañuy laaj ñaata ngeen am pour mu jox leen xar. Kon kooku bu ko xale yi jaaylee ay xaram, yor la ko ay ginaaram, événement jotee ñoom ñëpp lay jëndal yére.
Te nii commencé woon na pour te korité bi.
Waaw, korité bi nii jotuñu woon jot, jotul woon dugal ginaar parce que virus ginaar dafa am.
Dëgg la.
Moo tax dugalul.
Ndeysaan.
Mais dafa jël ay xaalisam dem jënd ko ay ginaar, moo waral mbaar bi fees dell xar bi ñu dénkaane yenn yi.
Ndeysaan.
Mu dem am dëkk bu mu dem jënd ay xar indi ko pour waajal tabaski bi, comme mënut a am si korité bi ay ginaar. Moom loolu la xam ak dimbali doomu aadama. Ñàkk nañ na koo xamante ne duñu ko amatab abadan daay man.
Dëgg la.
Suñu sañoon dañ koy yóbbu Rëbës, ñu dem sax di yóbbu añ moo ñu ko gënal. Ndax même bu nekkoon dañ ko tëjoon à vie sax, bu ñu toogee di ñaan Yàlla, Yàlla xëy na dina ko indiwaat. Waaye tey kii dem, est-ce que dinañ ko gisati? Rawatina man. Man mi mu topp ci man. Man mi nga xamante ne daf maa jege lool, bëgg nag sama doom ji lool. Ahmed amul sax, dama naan amul sax noonu. Sa keroog dëjëm bi ku ñëw di nga xam ne Ahmed amul noonu.
Ndeysaan.
Amaana sax dañoo dund ak moom te xamuñu ko, ndax bis bu démbam bii nii wane na ko. Am na kilifa yu génn àdduna te amuñu ko.
Dëgg la.
Biñ koy suuli am na ñoom dañ doon laaj ndax kii kilifa la. Tey ñi koy xeexal di taal dëkk bi Ñi ngi ko denc armeelu Pikine, ndax foofu La ñu suul suñuy waajur.
Fan lañ ko denc? Armeelu Pikine.
Foofu la ñuy suul suñuy rakk yi dem. Presque bu ñu xoolee famille presque ñëpp dem nañu. Ñun ñii ñoo fi desoon.
Ndeysaan.
Ñu wàññi laaj ñu Ahmed, kon dama naan ñun rek ñoo fi des. Kon police Pikine dañ ñoo lor. Police Pikine dañ ñoo def loo xamante ne duñ ñu ko mën a fay ba abadan daay man, ndax dañoo yóbbu koo xamante ni si ñun, koo xamante ne gisuñu si àdduna lu koy représenté waat fii ci àdduna. Tëjaloon ñu ko à vie, ñuy dem Rëbës Moo ñu ko gënal fuuf que nii ñu ko def. Koo xamante ne duñ ko gis. Suñu papa mu gaañoo yàggul. Suñu yaay mi ngi gaañu bi ñuy nekk xale 96. Man boobu maa ngi am 10 at. Kon am na ñaata at la am? Si koo xamante ne su dul 95, 96 la. Kon kooku xam nga du mag. Bu ñu ko Yàlla jëlee loon dañuy nangu. Parce que fii dañ ne kenn du fi des, ñëpp dañuy dem. Mais anam gi mu demee mooy lu ñu metti. Dem anam goo xamante ne mardi bi ma nee maa ngi ñëw. Ba tey tegaatuma ko bët. Reer boobu noonu ma ko tibbaloon, ba tey Ahmed lekk ko. Loo tax Ahmed dañuy wax ñoo ngi dem, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, ñëwaat.
Ba léegi gisaatoo.
Ba tey tegaatuñ ko bët.
Massa.
Si la ay doomu aadama.
Massa.
Bu ñu ko Yàlla jëlalee dañuy nangu. Ndax Yàlla jël na yaay te boobu ñoo ngi xale, ñu muñ. Yàlla jël papa, boobu ñoo ngi nekk ay xale, ñu muñ. Yàlla jël suñu rakk fii def accident fii ci tali bi. Kooku kenn sangu ko, ci saaku lañ ko def. Kon foog naa kooku moo topp ci Ahmed mii dem. Kon ñun mën nañu muñ ndax bañ juddoo ba tey ñu ngi naqar. Waaye bu ñu nee police Pikine moo ko rey, dafa metti suñu xol. Bi ñu juddoo ba tey ñoo ngi muñ. Amul lu ñu mënul suñu àdduna bi.
Massa.
Dañoo nekk ay xale yu ndaw.
Lay massa.
Mais nanguwuñu police Pikine jël ko di rey suñu rakk.
Massa, massa, Yàlla na Yàlla may xolu.
Nanguwuñ ko. Waaye nag dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Président bu Diomaye, ñu di ko ñaan Yàlla suñu dossier rakk bi, Yàlla bu mu ko niilal.
Allahumma amiin.
Yàlla bu mu niil.
Amiin.
Ndax ñi def lii foog yoon teg leen loxo. Ndax loolu rek xëy na mooy xaw a seddal suñu xol tuuti. Mooy ñu ne téye nañ leen. Kenn ki dafa sonn.
Mooy Modou.
Kenn ki rek bëñam yëpp dañ ko wa daal. Keroog mardi bi affaire bi amee, ñu yóbbu leen Dominique. Ñu ne duñ téye amee, bàyyi fa Modou. Modou dañ ko bindal piqûre tétanos bi nag ay garab. Bi yaayam jëndee ko. Piqûre ko ko, piqûre ko ko, piqûre ko, nanguwuñu ba ci ëllëg si muy mercredi. Mercredi ki yóbbu woon piqûre bi dugal ko si kër, si frigo am, indiwaat ko. Piqûre ko piqûre, kañ lañ koy yóbbu Dominique pour ñu piqûre ko? Bi ñu nee Modou mënul toog taxaw rek lëmal. Ñu xam ne nag xëy na tétanos bi mi ngi bëgg a yéeg. Si lañ koy soog a yóbbu Dominique pour piqûre ko.
Massa.
Kooku tey mi ngi sonn. Kooku tey ku ñu woo ñu tey dee na, duñ ko wedd.
Du ngeen ko Wedd.
Te kooku du jug mukk suñu kër gi. Te nag nangu nañoo ñàkk Ahmed, waaye nangu ñoo ñàkk Modou moomu, ndax Modou moom dañ ko xoolee comme Ahmed.
Dëgg la.
Dañoo ñaan mu ñëwaat teewaat si suñuy loxo.
Allahumma amiin.
Xëy na bu ñu gisee Modou moom, dina mel ni gis nañu Ahmed.
Dëgg la. Dañuy dem nga wan ñu ginaar gi nga xamante ne Modou fa la daan yar xar yi. Fa yar gina Ahmed, ndax nga mën a soulager wu. Jooy nga, dëgg la, bokk dafa metti naam, ñun ñu bokkul ak moom metti nañu. Kon waxatuma la ak yow mi nga xamante ne mooy sa tofu. Dañuy jug ñu dem nga wan ñu fi nga xamante ne fa la daan def li nga xam ne mooy poulailler bi. Ñu ngi lay masaw bu baax a baax.
حبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.